بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di 40 xadiis yi nga xam ne Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala dajale na ko ci téere bi. Ñu taxawoon ci 24eeli xadiis ak ñeent. Alxaafid Annawawi way di wax ni: الحديث 24 عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي، إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Mbokk jullit yi, comme ni ñu ko déggee, xadis bi xadis bu xaw a gudd la, làmboo ay njàngat yu màgg màgg màgg, di xadiisi Abi Dar, di ku siiwoon ci saxaaba yi, gën a siiwee ci dakkantalam bii di Abi Darrin al-Xifaari, turam di Jundub, wala neexe nga ne Jundab al-Junaadiy radiyallahu taala anhu. Moom mooy nettali jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di nettali di jëlee ci Borom bi subhanahu wa taala. Ndax xadis bi bokk na ci xadis yi ñuy tuddee xadis qudsi. Alxadisul qudsi mooy xadis yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koy nettali di ko tuxalee ci Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ngay gis ñuy wax naan fi ma yarwihi an rabbihi, ci loo xam ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko soloo jëlee ci Borom bi. Kadalika di nga gis ñuy wax yenn saay qaala Allahu azza wa jal fi ma yarwihi anhu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi day subhanahu wa taala moom moo wax ci wax joo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali ne lii Yàlla ko wax. Lum ci mënti doon.
Ñu xam ne lii lañuy tuddee alxadiis alqudsiy, ndax kàddu yi jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar la: kàddu goo xam ne ci boroom bi la jóge, yenente bi jottali ñu ko, ak kàddu goo xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax ci kàddoom, moo ñu ko wax ci kàddoom, donte ne mbooleem luy sunna moom ci Yàlla lay jóge. Même kàddu yi nga xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, waaye ci kàddoom, ci tëraliinam ni mu ko nettalee, ñaar yépp ci Yàlla lay jóge. Maanaam Yàlla subhanahu wa ta'ala moom mooy wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lii di sunna, mu jottali nu ko. Ci xadis bu màgg bi, mbokki jullit yi, dinañ ci taxaw ci ay point. Point ba sa jiitu mooy fi borom bi tabaraka wa taala wax ni: yaa cibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharrama fala tadaalamu. Eey yéen sama jaami, Yàlla subhanahu wa taala di woo jaamami, wax ne, wax leen ne moom day moom moo araamal lii di tooñ ci boppam, moom Yàlla subhanahu wa taala wëlbati ko araamal ko seen diggante yéen jaami, kon ngelawaay bu leen tooñante. Bokk jullit yi, lii di tooñ mooy tuxal lenn ci fudul palaasam, maanaam teg lenn feneen fudul palaasam, jalgati, def leneen lu loo xam ne naka sudul noona la, fan ko def du foofee, mbaat nga tuxal ko ci barabam, loole lañuy tuddee tooñ. Yàlla nag subhaanahu wa ta'ala araamal ko moom ci jëmmi boppam, araamal ko ci boppam, doonte ne ku am kàttan la ci def lu ko neex te dara du ko sa fekk, waaye ànd ak loole ak maandu teem gu mat sëkk, moom borom bi subhaanahu wa ta'ala moom moo waral mu ne dafa araamal lii di tooñ ci boppam, ba moom borom bi du tooñ kenn ci lenn ak lu mu tuuti tuuti tuuti. Wama allahu yuridu zulman lil ibad. Mu waxaat ne wama rabbuka bi zallamin lil abid, sa boroom nekkul kuy tooñ jaami. Inna Allaha la yazlimu nnaasa shay'a, Yàlla day du tooñ nit ñi ci lenn ak lu mu tuuti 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 tuuti. Inna Allaha la yazlimu mithqaala dharra, ak yeneeni laayaat yu bare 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 yuy saxal ne moom borom bi subhaanahu wa taala dañ koy setal di ko sori lii di ak tooñ, moom du tooñ kenn, comme nii mu ko waxee ci xadiisul qudsi bi. Mu wëlbatiku nag daldi araamal tooñ ci diggante jaami. Bu fekkee ne moom borom bi tabaraka wa taala ak kàttanam ak man-manam du tooñ kenn, te bu tooñoon dara du ko sa fekk, bu fekkee ne moom du tooñ, kon jaam bi nga xam ne nag moom ab jaam la, dañ koo bind, kooke dafa war a wottu lii di tooñ. Yàlla wëlbati ko araamal ko ci diggante jaami. Moo tax mu ne fala tazaalamu, bu leen tooñante, bu leen tooñante yéen jaami. Kon lii di tooñ lu Yàlla subhanahu wa taala araamal la ci diggante mbindeef yi. Moom jaam bi war naa xam ne tooñ bakkaar bu màgg la, dafa bokk ci kabira, muy bakkaar yi gën a màgg ci bakkaar yi ci mboolem ay façon am. Moo xam tooñ bi nekk diggante jaam bi ak boroomam la, te moo sa gën a màgg, te mooy bokkaale, wala tooñ bi nekk ci diggante jaam bi ak i moroomam, maanaam moroomi mbindeef yi, muy bàkkaar bu mag kadalika, wala sax tooñ bi jaam bi di tooñ boppam, bakkanam ci ay bàkkaar. Def gi ngay def ay bàkkaar tooñ la sa bakkan, tooñ la gooy tooñ sa bopp. Kon mboolem façon yi tooñ yi jaam bi daf ko war a wat, war koo sori, ndax lu koy alag la, waliyaadu billah. Borom bi subhanahu wa taala teg ca ne Yaa cibaadi kullukum dallun illa man hadaytuh fastahduuni ahdikum. Eey yéen samay jaam, yéen ñépp dangeen a réer, ku dul koo xam ne man maa ko jubal. Kon ngelawaay na ngeen sàkku lii di ak njub ci man Yàlla subhaanahu wa taala, bu ko defee ma jubal leen. Mbokki jullit yi, jaam bi bu ko Yàlla subhaanahu wa taala jubalul, wan ko lii nga xam ne moom mooy ak njub, dafay daal di sànku. Yàlla rek moom moo ko mën a jubal, teg ko ci kaw yoon, comme ni ko jaam bi di ñaanee ci ay julleem saa su ne ci suratul Fatiha: ihdina siraata al mustaqim. Yow borom bi, Yàlla na nga nu jubal ci kaw yoon wii di as-siraatul mustaqim, di yoon wu jub wi. Loolee nag dàqoowul ak ne moom jaam bi Yàlla subhanahu wa taala da ko bind ci ak fitra, comme ne ko yeneen xadiis yi indee, comme xadiisu Iyaad ibn Ximaar fi borom bi subhanahu wa taala waxee ne: xalaqtu cibaadiya xunafa, wa fi riwaaya muslimin fajtalathum shayatin. Sama jaam yi day dama leen bind ñu nekk ay xunafa, maanaam ci kaw ak fitra, te mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak jub ci yoon woowee, bañ a jeng jàdd. Loole moo nekkoon ci seen fitra. Waaye fitra googee doyul, fawwu jaam bi soxla na ndimbaluk borom bi subhanahu wa taala ngir mu mën a dellu ci fitra googee ak lépp loo xam ne nii dina changer fitra googee, comme ni ko xadis bi junjee kadalika: fajtalathum shayatin. Seytaane yi dañ leen di jàddloo, bakkan dafay jàddloo boroomam, seytaane yi dañ leen di réeral. Bu ko defee jaam bi dafay soxla kon njubug borom bi subhanahu wa taala ak tawfiqam moom Yàlla subhanahu wa taala, mu teg ko ci kaw yoon. Moo tax mu ne kon yéen ñépp ay réer bu leen Yàlla subhanahu wa taala seetaane. Ku jub rek mooy ki Yàlla jubal, ki Yàlla jubal rek moom mooy ki jub. Kon fastahduuni, na ngeen jublu ci moom Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom lii di ak njub, ñaari façon njub yépp nag, lii di hidayatu tawfiq ak hidayatu addalala wal irshad, maanaam di ñaan Yàlla, Yàlla defal la tawfiqu njub. Jaam bi saa su ne na ngay toroxlu di dellu ci sa boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu defal la tawfiqu njub, waaye it lii di njubug di la woon dëgg muy leer sa kanam saa su ne. Ñaari hidaaya yooye yépp jaam bi daf ko soxla ci boroomam subhanahu wa taala. Ci beneen tomb bi, boroom bi subhanahu wa taala wax ni: yaa cibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtuh fastat'imuuni ut'imkum. Yaa cibaadi kullukum caarin illa man kasawtuh fastaksuuni aksukum. Eey yéen samay jaam, yëg leen ne yéen ñépp a xiif, lu dul koo xam ne man Yàlla man maa ko leel. Kon ngelawaay na ngeen sàkku ci man ma leel leen. Eey yéen samay jaam, yëg leen ne yéen ñépp parafle, lu dul koo xam ne man Yàlla tabaraka wa taala man maa ko sàng. Kon na ngeen sàkku ci man ak koddaay, ma woddu leen, ma sàng leen. Ci ñaari phrase yi, mbokki jullit yi, dees na ci déggee soxla gi jaam bi soxla boroomam subhanahu wa taala saa su ne, ak aajowoo gu tar gu jaam bi aajowoo boroom bi subhanahu wa taala ci lii di wërsëg ak koddaay ak mbooleem lu jaam bi soxla fii ci kaw suuf. Mu xam ne boroomam moom képp mooy ki ko mën a wërsëgal, mooy ki ko mën na wodd.
Mooy ki mën a taxaw ci ay mbiram yépp, moom Yàlla tabaraka wa taala. Ba tax na jaam bi war a jublu ci moom, ci di ko ko ñaan ak di ko ko laaj, ba ñu jublu ci keneen koo xam ne mënalu ko lenn li ko Yàlla subhanahu wa taala mënal. Ci beneen phrase bi, borom bi subhanahu wa taala wax ni: yaa cibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar wa ana aghfiru dunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Eey yéen samay jaam, yéen dey dangeen di juum di defi bàkkaar guddeeg bëccëg, te man Yàlla tabaraka wa taala man may ki jéggale mboolem bàkkaar yi. Kon na ngeen sàkku ci man ak njéggal, ma jéggal leen. Borom bi subhanahu wa taala waral ci kawam, waral ci jaami ñuy taxawe ay ndigalam, di wat di sori ay tereem. Waaye jaami ak gàttañlu dafay am ci ñoom, ci moo xam bàyyi ndigal yi la wala songu tere Yàlla yi la. Ba tax na loola comme dafay am, jaam bi war di dellu ci boroomam saa su ne si ak tuub gu dëggu, waaye di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala ci mbooleem ay rëcc-rëccam ak i njuumteem moom jaam bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadiis: kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina tawwaabuun. Mbooleem doomu aadama yi dañuy bàkkaar, dañuy juum di def naka sudul noona. Waaye nag li am solo ak ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne saa suñu juumee, saa suñu defee bàkkaar, daal di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ci ak tuub ak sàkku ak njëggal, jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Ci beneen phrase bi, ci ak tënk, mbokk jullit yi, boroom bi subhanahu wa taala wax ni: yaa cibaadi innakum lan tabluguu durri fatadurruuni walan tabluguu nafci fatanfacuuni. Eey yéen samay jaam, yëg leen ne mënoo leena yegg ci dima lor man Yàlla subhanahu wa taala, mënoo leen maa jariñit lenn, seen njëriñ mënta yegg ci man. Alxaafid Ibni Rajab rahimahullahu taala dafa wax ci phrase bii ne liñ ci jublu mooy ne jaam yi amuñu benn kàttan ci yegg ci jëriñ Yàlla mbaa ñu koy lor, ndax borom bi subhanahu wa taala mooy alganiyu alxamid, mooy ki woomal ki. Moom Yàlla subhanahu wa taala soxlawul lenn kenn. Moom Yàlla soxlawul jaamu gi ko jaami di jaamu, waaye mooy yañ koy mooy du leen du ko lor moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñoom jaam yi, jaamu giñ koy jaamu seen bopp lañuy jëriñ, waaye mooy giñ koy moy seen bopp lañuy lor, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci jeneen laaya: wala yaxzunka alladina yusaaricuuna fi lkufr innahum lan yadurru Allaha shay'a. Ñii nga xam ne ñoo ngi songu ay kéefër di def yëfi yéefar, ñooñee day buñ la def benn njàqare, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom day duñu lor Yàlla, mënuñoo lor Yàlla, lott nañ, tuuti nañ ci mën a lor borom bi subhanahu wa taala. Mu waxaat ne: wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina, Yàlla subhanahu wa taala xamal leen ne kii de ab yenente la woon te dafay faatu comme ni ñeneen ñi di faatoo, waaye képp ku wëlbatiku gannaaw ba mu faatoo, dellu sa la nga nekkoon ci kéefër mbaa nga irtidaad, maanaam nga murtad, xamal ne sa bopp ngay lor waaye doo lor Yàlla subhanahu wa taala. Mbokki julliti, ci beneen phrase bi borom bi subhanahu wa taala wax ni: yaa cibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu ala atqaa qalbi rajulin waxidin minkum Ma zaada dalika fi mulki shay'a. Eey yéen samay jaam, bu fekkoon ni ki jiitu ci yéen ak ki mujj ci yéen, maanaam ki Yàlla njëkk a bind ba ki Yàlla di mujjee bind, ak seen nit ñaag seen jinne yaag, ñoom ñépp dañoo dajaloo ci ak mbaax, ñu baax ba mel ni ki gën a baax ci ñoom, maanaam ki gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi, ñoom ñépp ñu mel noonee, nañu yëg ne duñu dolli ci nguuruk Yàlla subhanahu wa taala dara tus. Waaye safaan ba, yaa cibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu ala afjara qalbi rajulin waxidin minkum ma naqasa dalika min mulki shay'a. Eey yéen samay jaam, bu fekkoon ki jiitu ci yéen, maanaam ki Yàlla njëkk a bind ci yéen ba ki Yàlla di mujje bind ci yéen, ak nit ñaag jinne yaag, ñoom ñépp dañoo yegg ci ak mbon ba ki gën a bon, ba mel ni ki gën a bon ci ñi Yàlla bind, ñoom ñépp ñu mel noone, duñu wàññi ci nguuram moom Yàlla subhanahu wa taala dara. Ñaari phrase yi, mbokk jullit yi, dafay tegtale mat gi Yàlla subhanahu wa taala mat, ak nguuram mat gi mu mat, ak woomal gi mu woomal moom Yàlla subhanahu wa taala, comme nañ ko junje woon sànq ci ne soxlawul lenn kenn. Mbindeef yi seenug mbaax ak seenug bon yokk ko dara mbaa mu koy wàññi dara, waaye ñoom seen bopp lañuy jëriñ mbaa ñu lor seen bopp. Seen bopp lañuy jëriñ mbaa ñu lor seen bopp. Ci beneen phrase bi, mbokk jullit yi, Borom bi subhanahu wa taala wax ni: yaa cibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saciidin waaxid fa sa'aluuni fa a'taytu kulla waaxidin mas'alatahu ma naqasa dalika mimma cindi illa kama yanqusu almixyat ida udxila albaxr. Eey yéen samay jaam, bu fekkoon ki Yàlla njëkk bind ci yéen ba ki Yàlla mujje bind ci yéen, ak seen nit ñaag seen jinne yaag, maanaam mboolem mbindeef yi, dañoo dajaloo ci benn pàkk, ñoom ñépp ku nekk di ñaan Yàlla, di ko laaj lu mu xalaat ak lu mu mënti laaj Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defal ku nekk ci ñoom lam ko laaj ba mu jeex, nañu yëg ne loolee day du wàññi ci nguuruk Yàlla subhanahu wa taala, du wàññi ca lamu yor moom Yàlla subhanahu wa taala, lu dul li puso di wàññi ci boo ko cappee ci géej ba génne ko. Puso boobee, loolee muy wàññi ci géej gi, loolee muy wàññi ci géej nga xam ne du tus, loolee la mboolem mbindeef yi bu ñu laajoon Yàlla ba seen xel jeex ci luñ ko mënti laaj, Yàlla jox leen ko, loole lay wàññi ci nguuram, maanaam du ci wàññi tus, du ci wàññi dara. Ci beneen phrase bi, Borom bi subhanahu wa taala wax ne: yaa cibaadi innama hiya acmaalukum uxsiha lakum thumma uwaffikum iyaha faman wajada xayran falyaxmadillah wa man wajada gayra dalika fala yalumanna illa nafsah. Eey yéen samay jaam, li am ba am day mooy ne mbir mi daal seeni jëf la rek, seeni jëf la Yàlla di ko peeg, di ko dajale. Ëllëg bu ngeen ko wuyjee mu fay leen lengoon la ngeen jëfoon. Képp ku fa fekk ak yiw na sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi ko defal tawfiq, moom mi ko jubal ba saxaloon ko ci ak njub ba mu def jëf yu baax yooyee. Waaye ku fa fekk safaanit, bu mu yedd ku dul boppam, ndax moom moo sàgganoon ci xéewal gi ko Yàlla subhanahu wa taala xéewale, ak li ko Yàlla defal lépp, mu sàggan ba topp ki nga xam ne moom mooy seytaane, topp lii di bakkanam ci def la ko neexoon, ba ëllëg mu fekk fa loolee mu fay fekk. Mbokki jullit yi, lii dafay dëppoo la Yàlla subhanahu wa taala wax ne: wa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Nit ki fii loo jëf rek, ëllëg yowmal qiyaama dinga ko fa fekk, ak lu mu tuuti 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 tuuti, moo xam lu baax la wala lu bon la. Tax na nit ki wara laabiyee boppam, xam li tax borom bi subhanahu wa taala indi ko fii, xam li tax Yàlla subhanahu wa taala bind ko, mu góorgóorlu si loolee. Mbokk jullit yi, xadiis bi màgg na màggaay goo xam ne bu ñu taxawoon ci phrase bu nekk ci phrase yamu ëmb, dinañ ci yàgg lool. Waaye doy na rek ñu xam maanaa yu mag yii ak ñeewente gi Yàlla subhanahu wa taala am ci ay jaamam. Xoolal woote yi muy woo jaam yi: yaa ibaadi, eey yéen samay jaam, di wooteeg ñeewante ngir jaam bi war a yëg li ko boroomam subhanahu wa taala defal ak yërmande gu mag ak cofeel gu rëy gi boroomam subhanahu wa taala am ci moom, mu yëg loolee, xam ko, mu jublu ci moom ci di ko jaamu, waaye di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala dolli ko tawfiq, saxal ko ci li nga xam ne mooy ak njub ba keroog mu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.